Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Soxna Ndeye, audio fuité, yaakaaroon naa ne sénégalais yeewu nañ ci, waaye ba tey yeewaguñ ci. Li ko waral mooy gis nga démb rek Adji Mass audio fuité bi nga xamante ne bii def na ko ba sax nag mu wër àdduna, mu ci doon wax ci ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon, wax ci Mame Bassine, dégg nañ ci sax mu wax ci sax nag ba waxaale ki nga xam moom moo di Nogaye Kara. Ndeye Wade, fan lañu jëm ak audio fuité?
Nee naa leen ku moytuwul audio yii. Ngun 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 ngun, ku ko moytuwul dinañ leen ngun ngunee.
Ngun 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 yi ku ko moytu.
ngun ngun Ngun, maanaam nga jël sa audio sa téléphone naan nii nii nii, ku ko moytuwul dinañ la ngun ngunee. Nañ moytu audio yi, wax naa ko ba tàyyi. Lépp loo xamante ni boo ko waxee mun nañ la enregistrer. Boo ko waree wax, jàkkaarloo la nit ki, nga wax ko ko face à face. Te it sax àdduna wóoratul de. Man daal xaw ma fu nit di muccee daal. Ndax di nga toog sa biir néeg wala nga toog sa biir place wala nga toog fenn di waxtaan, fekk nit a ngi lay dégg, weer la. Fekk nit a ngi lay dégg, nettali say wax. Bu ko defee danga naan même fi ma waxee kan moo ko génne, danga koy jiiñ sax ka nga toogaloon, fekk moom du moom.
Naan fan laa waxee lii?
Fan laa waxee lii? Fekk fa ngay wax benn nday waa da nga sa ginnaaw wala benn nday waa da nga ci këram ngay ratatati, mu lay dégg, moo lay boole. Nit ñi nañ def attention bu baax ci audio yi. Dafa nga ne Adji Mass li mu yàq na way Kara, daggal ko ay saaga, yàq ko Mame Bassine, nga ni yàq ko Mame Ndiaye Savon, naan man dama doon sotle. Mais de moo tax man ne seen jukkoy naafeq yi la leen di Yàlla di weeree. Gis nga nit ki mënoo ànd ak moom, bëgg lu ko neex di tax na ku mu xuloo nga xeex la ko, sotle ko, taxaw di ubbi sa laay di saaga ndey, di wax lu la saf. Yaa may dégg, bis dina ñëw ngay jaaxaan di saw sa bopp ngay tooyal.
Dëgg la.
Waaw, mu ngi doon xeex la Mame Ndiaye, tey duuloo nañ, tey ma nga taxaw di ko daggal, di daggal na koy Kara. Mais nag nit ñi nañ xalaataat seen bopp. Bul solal kenn avocat. Pour lan? Nit warta nekk kooku seru jeeg, warta nekk apprenti jeeg. Nit danga war a am personnalité, fulla ak fayda ak dignité.
Dëgg la.
Bul du la jaral kenn jaral yow nga koy jaayal ki xeexal xeexam. Bul jëndal kenn geeram di audio ba say audio di féete bi gàcce foo koy waxee. Te nag dara safu leen, dañuy gën a leeral de. Maa tey sax safu leen, maa tey.
Mais te koo xam Adji Mass xam ne Mame Ndiaye Savon def na ko lu nekk, dañu wax ne dëgg. Mame Ndiaye Savon gunge na ko fu nekk, ah, defal na ko lu nekk. Est-ce que yoon la woon muy def audio yi jëmale ko ci Mame Ndiaye Savon?
Ay waay Junior, bu kenn wóolu kenn, ki nga gën a wóolu am na ñu koy dund. Ki nga dugal sa biir kër wóolu ko, ki nekk sa place, employé bi, ki lay liggéeyal, collègue bi, kenn jarul wóolu. Booy yàqu, boo seetee nga yàqu, ku la yàq ko la jege lay doon.
Dëgg la.
Dañ waxante dëgg. Ku la xamul, lijjantiwu la, faalewu la, du la yàq. Ki lay yàq en général, ki nga wóolu, ki nga am ci moom confiance, ki nga jaar ak man foo xamante ni ku leen gis ngeen ànd ñu ne ay yow ñaar ñi xoolal ni ñu mel, nga jàppee ko ni doom, mu jàppee la ndey foo ndey. Mais fii jamono ji kenn xamul foo jëm. Mu jëm jamono lañ ne xaw ma jamono nit ñi dañoo doy waar, xaw ma mën naa li ma la waxoon rek, biberon yi ñu nàmp moo changé xel yi. Mais daal nit ñi daal dootuñu ay nit daal, ay bàyyi ma nañ.
Mais Ndeye, pourquoi chaque jour ñoom, chaque jour rek ñoom ngay dégg, ñoom jaaykat yi, ñoom ñi nga xam te ñoom ñooy fréquentante, maanaam salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga dégg audio fuité, xeex nañu, xuloo nañ, njëkkante nañu. Est-ce que yaakaaroon na buzz la tamit, buzz?
Non, buzz la, parce que xam nga li tax, xam nga temps yi fay nañ, kenn déggu leen, da nga fay dégg ay mbirum Adji Mass.
Waaw, man de fi mu toll nii kenn dégg kenn déggatu leen.
Ndax dégg nga ko? Dégg nga Fi léegi nit ñi ñoo yeewu, topp ñu benn ay benn star ñu lay sonal, ngay stressé di jëw, jël seeni bàkkaar di ko teg si kaw, parce que soo nekkee si ñoom li ñuy def nga di ko débat di ko ba yàggee yow bàkkaar yu bari dañuy tegu. Léegi xale yi nag ñoo sonn, lijjanteetuñ leen ñu fay. Léegi ne dañuy bëgg ñoom nit ñi xam leen, il faut ñu est-ce que sax teyu ko sax ñoo ko tey de, buzz la ñuy wër.
Jàpp nga ne buzz la ñuy wër?
Buzz la ñuy wër.
Mame Ndiaye Savon booba tey dégguñu ko ci mu tontu wala mu wax dara. Est-ce que tekki tekkaaram ji tamit yoon la ci koo xam te ne buñ ko mësaan wax mu génn tontu, moom Mame Ndiaye?
Maam noppi war moo ko war fi mu ne nii.
Sax.
Wax waratu ko. Gis nga àdduna, booy wax di wax a wax a wax ba Yàlla téye la benn place, nga feebar, cet yi dugg la, lu la dugg la. Yaakaar naa boo demee ba sa xel nekkaat ci yow, di nga tal leneen du toog ci réseaux sociaux yi di ubbi am njaay joxal jóob, talatu ko.
Kon maam fi mu toll nii noppi moo ko war.
Moo ko war.
D'accord, mais tamit liñ ko wax rëy na de. Ay saaga ak ay duul ak ay da ngay def lii ak ay kii.
Ñu ko waxal. Waaye ma ñëw Loolu tàmm nañ ko, dérangé wu leen sax. Balu tañ si la dañuy sànni mu dellusiwaat seen kaw, dañuy lekkante ko may dëmm. Loolu lañ xam. Nit ki li nga xam moom ngay nàmp, li nga xam moom ngay jëfe, loolu lañu xam.
Adji Mass, ban conseil nga koy jox?
Mu xam ne mag la te jéem a jaamu ji Yàlla, xam ne dootu xale. Na dépassé toog ci réseaux sociaux di saaganteeg xasanteeg jëw ba ay audio bi di fiyeti nit ñi di ko dégg di ko xeeb.
Aji ni mu commencé woon njarte la mbër ndër béram, bu ko continuer woon ba tey passé na fii, na bàyyi waxantu te liggéey liggéeyam, jàpp ñàmburam.
Pourtant moom jàmbaar la woon de, jàmbaar la woon de, mi ngi nekkoon ci liggéeyam doon liggéey de.
Waaw, mais boo nekkee jàmbar ba fi téyewoo sa gémmiñ, ñu lay dugal ci yenn ku ne naan Adji Mass lu ne ñu dugalal la ci di la wax, da ngay judduwaat. Fi ne jamono juñ toll, boo judduwaatul doo fi nekk. Su tuddaatal sa tur, judduwaat, nekkaat beneen nit. Mais bu fekkee Ndeye Wade rek nga tudd, Ndeye Wade chaque jour nga ne man lii bett na ma, judduwaatal, defaruwaat, toog.
Defaruwaat.
Waaw, changer sa garde-robe, toog. Garde-robe du yi changer yére, da ngay changer sa bopp.
Maanaam changer sa jëmm.
Changer sa jëmm. Jàpp sa ñaam bu liggéey sa liggéey, téye sa gémmiñ, bu ñu la doon daggal noppil, lu ñu la wax noppil. Am da nga am ay doom te am na yoo xamante ni bëggoo sa doom ñu ko du ko dégg. Ñu di la saaga ci réseaux sociaux, di la xas, di la wax wax ju ne nga di ko sa doom. Yow bu la neexee supporté ko, ma mun nga ñàkk jom, dara safu la, mais doom nawle la, nañu xool doom yi.
Dëgg la.
Doom nawle la. Nañu bàyyi xel si doom yi bu baax.
Est-ce que tamit am na xale yoo xam te ñu ngi ci influence, ñu ngi ci TikTok bi, ñoom seeni maanaam ci ñoom la ñuy roy? Est-ce que loolu lii tamit mënul yàq xale yi ëllëg? Yaakaar na ni ñoom li ñuy def, ñoom xale yi dañ ko war a def.
Xale yi duñ leen roy. Am nga xale bu am kilifa du roy genre yi. Xale bu am kilifa day xool ku mën a liggéey, ku ci mel ni Adja Oumy ko sama waa ji, maa ngi koy nuyu di ko ziare. Macha Allah, xale li ñu am, li mu yor, xale yoruñu ko sax. Te macha Allah mi ngi ni dégg-dégg di liggéey liggéeyam.
Moom Adja Oumy.
Adja Oumy ko sama waay jooju nga xam ni macha Allah dama ko daan perleel séeri Mikaayil ku baax. Macha Allah, nit ki nga xamante ne xam taraanga, mën nitam. Kooku mooy Adja Oumy ko. Ah, borom Baobab Sicap, borom meuble yi rafet yi. Moo kooku mooy Adja Oumy ko. Xam naa ne Junior incha Allah dinañ ko seeti ji palaasam. Ah, seeti ji ko, ndax ku sama waaji nuróowul ak xale yi. Ba muy regg, xale yi regguñu te déggoo ko dara ci dara, macha Allah.
Kon yenn saa yi daal da nga war a làqatu, toog liggéey sa liggéey.
Liggéey sa liggéey.
Bàyyi détails yi.
Liggéey sa liggéey, bàyyi détail, parce que détail da lay tardeel.
Mais ñoom dafa mel, mais nag ñoom nday na ñëw nday nañu wax dëgg, ñoom nag dafa mel ni que détail moo leen doxal de.
Waaw, déggoo li ma la wax, ñoom dañu waaw, loolu leen di doxal, parce que ñoom bu ñu noppee kenn du leen xam. Bu il faut ñu kuy modèle wodel lam boo noppee rafet.
D'accord, léegi audio fuité yi nga yaakaar ne tamit war nañ cee jóg, parce que fi mu toll nii da ngay audio nit, fuiteel ko mu génn, après dara du la ci fekk. Ah, est-ce que loolu yoon la?
Nga xam li ngay wax rek, man kenn du ma enregistré, kenn du transféré léegi samay audio. Waaw, am na audio boo xam boo ko dégloo léegi dootoo ko mën a transféré kenn. Xale nañ ko jàng, portable yëpp am nañ ko.
Vue unique.
Vue unique.
Boobu mooy nga déglu ko benn yoon.
Benn yoon rek, dootoo envoyé kenn naan Junior déglu lii. Xanaa yow maa yow yi ñuy envoyé te mooy gént yi ma lay wax ak yi ma gis ci réew mi ma koy envoyé. Mais ñeneen ñu dul yooyu du ma ko envoyé kenn.
Dëgg la.
Mu ngi noonu.
Macha Allah, Ndeye, di la jaajëfal lu baax a baax ci invitation bi nga xamante ne invité nañ la ko. Lan ngay tëjee te ban conseil tamit ngay jox xale yi?
Waa, di ñaan Yàlla, ñu ngi dugg ci tam xarit bi, muy at mu bees ci ñun, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te at mi ñu dugg dàq at yi fi jóge. Yàlla may ñu ci jàmm, may ñu ci xéewal, may ñu ci naataange, may ñu ci wér, defal ñu ko, defal ko suñu njaboot ak bépp jullit. Loolu laay ñaan, di ñaanal nag ñu tëdd ci hôpitaux yi, di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko suñu kanam bañ koy weer di ko weer, di naan sama alaaji as, samay doom, samay am di jàmm, samay xarit, bàyyiwuma kenn, di la nuyu, di la ziyaare, Junior.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal lu baax a baax, soxna Ndeye.
Jërëjëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.